الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية فالوصل يروي ظلة الظمآن.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tabarakallahu, ak suñu fora dalale suñu mbokk Cheikh Abdou Khadir Coulibaly ci nga xam ne moom lay indi ci jataay bi nga xam ne mooy Oustaz Sall en ligne. Cheikh Abdou Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu bàyyi la nga nuyoonte way seetaan yi.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la ci aljuma ji, di la ñaanal jàmm, di la baalu àq. Ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Oustaz Sall en ligne.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo ñoom tam, ñun tam ñoo ngi lay fay nuyoo, di la laaj tey lan nga indi.
Waaw, li ñu indi ci actualité bi mu ngi toll ci ñetti poñ. Bu loolu weesoo, ñu ñëw si ndenkaan bi. Bi ci njëkk mooy wàllu actualité politique. Actualité politique bi, li ko gën a dominer mooy coalition bi nga xam ne opposition bi daal dinañ koy taxawal ni ki démb. Ñu duppee ko coalition Yewwi Askan Wi. Mu bëri nag ay ñàkk déggoo yu ñu si jot a constaté. Ba ñu bëri jàpp ne coalition boobu du dem fenn. Yow certainement suivre nga ko. Ban jàngat nga mën a def ci coalition bi ak lan moo mën a nekk avenir am?
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Gis nga, coalition daf dul lu yomb. Wax ko moo gën a yomb, daje ci moo gën a yomb dundal ko. Ndax ci tàmbali bi, tàmbali nañoo waxtaan xaat ci ban couleur la coalition bi war a am. Loolu du jeex léegi, dañ koy topp. La ca tege mooy lu tax mu tudd nii. Mën naa am njëriñ nag, mën naa am njëriñ lool, macha Allah, ndax mbooloo ñi nga xam ne ñoo ko séq te saytu ko ba teg ko, mbooloo yu xam li ñuy def la. Waaye benn sew sewaan yooyu nga xam ne mooy kii ci la seytaan yi dugg ba mën a indi yu was wisu, mooy lu tax ngeen jël couleur sàngam, lu tax ngeen daje ko barab sàngam, lu tax ngeen tudd ko tur sàngam, tur wi ci kum jóge, nangam nangam. Yooyu mooy indi ñol-ñol ji. Soo seetloo sax, bi ñu toogee avant ñuy tàmbali, am na ku jóg fas yéenee dem.
Waaw.
Loola mu fas yéenoon dem, est-ce que léegi bi mu delsee loolu dafa dañ wala ma nga fa wala lan moo xew? Donc mën naa am njëriñ su fekkee ne bàyyi nañ xel loolu. La ca tege mooy suñu ko doxalee ba ci kanam ba toll ci tabax liste yi, daañ xam si Abdul Qadir buñ ko fekkee Yoof ndax moom mooy tête de liste, wala dañ koy fekk Yoof ba noppi indil ko gan ne ko kii mooy nekk tête de liste. Loolu itam solo ni nga xam ne nu lay fi tëddee, kenn ku nekk am nga base boo xam ne bi ku la fa fekk dan la naw, ndax yaa fa man la nga fa man, keneen mënu ko fa. Buñ ko tëralee foofu ci démocratie boobu rek, coalition bi mën naa dundal lu am solo, mën naa am résultat yu bëree bëri. Sinon ñol-ñol rek mooy am. Jërëjëf, Yàlla bu ñu ci am.
Amin. Wax nga ci lu am solo, oustaz, mooy wàllu couleur yi. Ndax couleur yi bu ñu gisee dafa niroog bu PS ak bu Pastef. Mu mel ni ñaari moo mel la yoo xam ne dafa jëmee ci ñaari parti yooyu. Mën na doon problème aussi ah.
Doon na ko ba noppi, parce que bi muy tàmbali, Bougane bi muy dem, looloo ko taxoon dem.
Effectivement.
Te itam loolu kon buy signé day signé mais avec réserve.
Sous réserve.
Sous réserve. Donc loolu dañ ciy xalaat jéem nuñ koy dindee. Parce que nag wax na dëgg, parce que soo ñëwee ci mbooloo, ànd ci mbooloo mi, nga am sa couleur, ñee am couleur, ku ne am couleur, ñu ne ñaari couleur yi moo ciy gën a feeñ, parce que couleur vert la, Wala nangam. Léegi loolu daf ciy nekk. Léegi nag loolu da koy doxe. Moo tax daal waxtaan ci mbooloo ba samp ko yomb na yombut. Yàlla na leen jëriñ nag.
Amin, amin. Ñaareel bi ñuy aborder, benn tiis la bu fi amoon boo xam ne mu ngi daloon ci kaw Sénégal yëpp, bu ñu mënee waxee noonu, ndax ñëpp a rafetlu taxawaay bi nga xam ne moom la aji dem gi amoon ci doxinu société bi ak ci wàllu politique, muy Alioune Badara Cissé maître. Damam nag bett ñu bëri, waaye itam ñu bëri am ay témoignages yu rafet yoo xam ne defal nañ ko ci doxalin bi. Est-ce que yow personnellement xamoon nga ko ak lan nga gën a retenir ci moom?
Jërëjëf, am na solo. Xamoon naa ko, daje wuñ daje yu bari nag, waaye daje nañu joxante loxo, joxalante kàddu. Waaw, daje nañ ci barab bu sell, daje fa joxalante kàddu, mu jox may kàddu, mu jox koy kàddu. Xamoon nañ ko ci njub, xamoon nañ ko ci doylu, xamoon nañ ko ci jom, waaye xamoon nañ ko ci am lu mu gëm.
Muy principe yi.
Principe yi mu gëm moom da ko gëmoon. Soo ko ci dàq tey da nga koy dàq. Loolu nag damay wax saa su nekk ne li ko koy lii may nit ñi loolu léeg-léeg mooy nit ku jóge ci daara. Daara defal la formation léeg-léeg. Boo ñëwee am na yu baree bari yu nekk ci yow. Kon moom amoon na qualité yu baax, wax dëgg yàlla, te itam réew mi ak penc mi nangul nañ ko ko. Looloo ko mayoon mu nekk médiateur. Médiateur de la République. Lan mooy médiateur? Mooy ko xam ne ki bu ñaar amee ñol-ñol ak song, yow ci sag dal, ci sag maandu, ci sag mën a atte, da nga leen mën a taaj ñoom ñaar, wax ak ñoom ñaar ñëpp ba ñu gisante, joxante loxo te dem. Loolu nag yëpp ñëpp mënuñu ko. Kooku la ñu ñàkk ci fan yi. Yàlla na suuf sa mu tëdd nekk noflaay ci moom.
Amiin.
Yàlla na àpp sore, yàlla may xol bokk muñ. Waaye ñi mu bàyyi ginnaaw nag muy politiciens yi nga xam ne toll nañ ci dimension bi mu toll, nañ ko def ab leçon nag te jàng ko.
Donc daf ko référence.
Waaw, nañ ko def leçon te jàng ko. Ndax ku ci ne ci ñoom da nga ma bis bi dana la dikkal. Bu la dikkalee ndax liñ lay seedeel mooy liñ koy seedeel moom. Alxuraan nee na li mithli haada fal yaamalil aamiluun wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, nga baal ma rek ma rebondir ci taxawaay bi médiateur de la République bi nga wax dafa am solo. Mission la amoon ci wàllu àddina, mais ci l'islam liggéeyu médiateur, maanaam nee nga ñu am ay ñool-ñool ñu fexe bañ boole leen ba ñu àndaat. L'islam ban jàngat la ci def?
Jàng lislaam, ñaar ñu dëngoo, ñaar ñu réeroo, nga fexe ba ñu juboo gisante. Sunu borom, sunu yonent bi nee na même bu fekkee da ngaa fen pour def ko dagan na. Kon xam nga wàccuwaay bi rëy na.
Wallaay.
Dafa wax ne laysal kazzaabu man yuslihu bayna naasi, maanaam fekk na diw ak diw, A ak B, du ñu laalante, mu fexe ba ñoom ñaar ñu juboo gisante. Loolu li ci lislaam fay jaral na ko mu ne même boo ca fenee baal naa la. Même boo ca fenee baal naa la. Kon defarub diggante axakay lu baax a baax la, te itam alxuraan santaane na ko, hadiis Yonent bi santaane na ko. Kon médiateur lu am njariñ la ci lislaam, lu lislaam bëgg la, defaru diggante. Te it soo jàngee alxuraan ci xisab Muusa wala ci xisab Yaasin, wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, li muy tekki mooy ay nit suñu amee ñol-ñol te kenn jógul defaral leen, dañu gën di soree rek. Diggante bu amee ñol-ñol te kenn jógul defare, dañu gën di soree rek. Kon moom tam rôle am boobu amoon na ci solo lool. Lislaam it bëgg na ko lool. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Ñu jàll ci ñetteelu poñ bi. Boobu nag ci mbiru société bi la ñuy wax. Lu waral ma indi poñ bi nag mooy jàngat bi nga xam ne war nañ ko ci def ak taxawaay bi nga xam ne même waajur yi war nañ ko taxawee. Muy mbirum Dieynaba Balde. Dieynaba Balde ak ci liñ ko cité, am na benn affaire bu ñu ko njëkkoon cité. Ñaareelu affaire boo xam ne cité nañ ko, mu mel ni dañu gis benn njegamaar boo xam ne dafa wéet réer ci benn tourbillon boo xam ne kenn assisté wu ko ci. Taxawaayu société bi ci moom affaire am boobu ak taxawaayu wéejur lan la war a doon ci doom ba mu war ko waral, ba mu war ko jaral mu moytu lii yëpp ci xale yi?
Xam nga sunum penc Daanañ seetaan gaa, mais léegi bi téléphone ñëwee, kenn ku nekk am sa bos, te li ëpp ci nit ñi duñ ci dugg ci affaire professionnalisme. Da ngay for rek di sànni. Loolu suñu dul assister di la taxawoo ko def loolu, gone mën na caa suux te du génn. Te it am penc la moo xam ne bi nga toogee nii di tàmbalee bind, yëgal ne génn nga sa néeg, yaa ngi ci penc mi ñëpp bokk. Moo tax damay wax ne Facebook tudd loolu, bokk fees la tudd. Boo ci bokkee rek yaa ngi ñëpp a ko bokk. Léegi nag gone gi toll foofu nag mën naa suux ci yoo xam ne mën na koo ñàkk gënal, mën naa ñàkk gënal ay bokkam. Lu koy waral mooy sunu téléphone yi nga xam ne léegi kenn ku ci nekk yaa nga sa bos di photo yi sànni rek, di photo ko def. Léegi mën ngaa dugg ci giraawaal yoo xam ne da nga ci dugg bi ci biir door a xam ne yaa ngi dugg ci giraawaal yi. Loolu nag ci tarbiya, ci éducation la war a dellu. Fexe ba ndaw ñi ku ci nekk boo ne ana sa doom, mu ne la mi ngi nii, nekk ci ginnaaw yaay yi, nekk ci kanam mooy jur yi, nekk ci kanam yëpp, ñu fal seen bët teg ci ñoom. Waaye bu ñu leen teel a boyal wala ñu teel a bàyyi rek, yu mel nii mën naa jur ci penc mi yoo xam ne du gën. Yàlla na fi yem.
Amiin.
Yàlla na borom bi tabaaraka taala defal nu barke ba sunu penc mi gën fee jag.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amiin. Ñu jàll ci poñ bu mujj bi, muy la nga ñuy dénk.
Waaw, jërëjëf. Sama dénkaanu tey mooy fexeel ba bul am lekk bàyyi say bokk. Fexeel ba bul xam jëfe bàyyi say bokk. Am am ak xam-xam lépp dee ko bokk ak say bokk. Soo xamee bàyyi say bokk, da nga dugg foo xam ne doo mën a génn. Boo lekkee bàyyi say bokk, say bokkit da nga lekk loo xam ne rees du ko yomb. Te sunu borom wax ci alxuraan ni inna balawnahum kama balawnahum ashaabal janna. Dafa am ñu amoon bëgg lekk bàyyi seen i bokk. Bañ bëggee lekk bàyyi seen bokk, suñu borom yàq lañ am. Yàlla bu mu la dal, yàlla bu mu la dal.
Amiin yaa rabbi.
Loolu mooy sunu dénkante. Kon bul am lekk bàyyi say bokk, bul xam jëfe bàyyi say bokk. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Jërëjëf oustaz, ñu jaajëfal bu baax ci tontu yi, rafetlu bu baax itam contenu bi.
Jërëjëf.
Di jaajëfal, dina ñaanal jàmm.
Kon nag ñu yeewi sunu gan, gunge ko jël saat ci jotaay bi incha allah. Bu leen zappé, bu leen toxal seenu seetaan.
عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالواني، مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان.
Jërë ngeen jëf ci seetaan mi Sénégal 7. Jërëjëf si Abdoul Khadir ci.